Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki julli bi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di fas yéene ñëw rek andil leen ay leeral xasida gi nga xam ne Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu moo ko def, tuddee ko Miftaahu Nasri fi du'aa i laylatil qadri. Mooy xasida gu am solo goo xam ne mooy ñaan gi nga xam ne moom la santaane ñu koy ñaan ci guddik laylatu xadr. Ñu ngi ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala egg lañ ci ak jàmm. Doon guddi gu màgg goo xam ne gu bari ay ngëneel la, te yonent bi alayhi salaatu wasalaam santaane woon ku fiiroo ak moom, ku dajee ak moom nga ñaan ci allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Loola waral nag sëñ bi tamit def ci xasida gi, tàmbalee ko bismillahi rahmaani rahim, muy tàmbalee ci turu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne mooy aji yërëme ci àdduna di aji yërëme alaxira. Ginnaaw bi mu daal di wax ne wa sallallahu ala sayidina wa maulana Muhammadin. Wa sallallahu, Yàlla na Yàlla julli, ala sayidina suñu sang, wa maulana ak suñu kilifa, Muhammadin Muhammad, wa alihi ak ñoom, wa sahbihi ak sahabaam, wa sallamata mu dolli ko wóolu, tasliman ak mucc. Kon ñaanal la yonent bi alayhi salaatu wasalaam suñ boroom julli ci moom te dolli ko wóolu ak mucc. Ne haada lii miftaaxu nasri, mooy caabik tij ngañaay, fi du'aai laylatul qadri, ci ñaanuk laylatul qadr, muy guddi goog nga xam ne day ñëw ci weeru koor te di nekk ca fukk yu mujj ya, doon loom te ni day tool. Alhamdulillahi almujibi sil qadar man xassana fadlan bi laylatil qadar. Alhamdu, mboolem xeeti cant yi, lillahi ñel na Yàlla, almujibi moom mi aji wuyu ak ñaan, sil qadar mi boroomub dogal, man ka nga xam ne xassana jegleel nañu ñun xeetu yonte bi alayhi salaatu wasalaam, fadlan ngëneel, bi laylatil xadri, ci guddik laylatul xadr. Mu sant Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne mooy wuyu mboolem ñi koy ñaan, di doon ki nga xam ne mooy dogal mboolem dogal yépp. Yàlla moom nag moo jagleel xeetu yonte bi alayhi salaatu wasalaam guddi gii di laylatul xadr. Muazzaman li sha'niha fi dahri xatta gada xayran min alfi sahri. Muazzaman, doon lu ñu màggal, li sha'niha ñeel mbiram ma moom guddik laylatul xadr, fi dahri ci jamono, xatta gada ba mu mujj, xayran diggan, min alfi sahri ci junniy weer. Mu ne guddi la goo xam te ni daal guddi la goo guñ màggal ay mbiram ci mbooleem jamono yépp, ba mujj na sax doon guddi goo xamante ni gën na junniy weer. Loolu nag day mel ne sëñ bi da cee jubloo ju ñu rek aaye boobu suñ borom wax ci guddi gu mag gi di inna anzalnahu fi laylatul qadri, laylatul qadri xayru min alfi shahri. Mooy wax ji mu wax ne ñoo wàccee alquranul karim ci guddik laylatu xadr, daal ciy teg ne laylatu xadr de moo gën junniy weer. Junniy weer nag buñ koy nattale 80 at ak lu tegal lay doon. Summa topp asalaatu julli, wasalaamu ak sëlmal, abada ba faawu, ala alladi Yàlla nekk ci nga xam ne bada feeñ na, xayral bariyati di ngën ji mbindeef, Muhammadin turam moori Muhammad, wal ali ak ñoñom, wa sahbi ak saxaabaam, alkiram yi aji tedd. Maa fi wak zafira dana tuufu addaa'i aji wooja wala aji ñaan ja, bi afdali almaram ci gën ji sàkkuteef. Mu ne ginnaaw bu loolu jàllee, maa ngi julli ak sëlmal ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam wa faawu nag, moom mi nga xam ne moo nekk ngën ji mbindeef, di julli tamit ci ay saxaabaam ak i ñooñam ñoom ñëpp. Fi wak aji ñaan ji mi ngi tuufu, mooy mi ngi am rek la muy sàkku. Kon day mel ne ñaan gi moom fi wak nit mi ngi am li muy sàkku rek na ñaan ji di continuer ba ila yawmi diin. Hada lii wa inni naka man sustimtaarin boroomu sàkkulaa al yawma tay min al karimi bàyyi ko tukkee ci al aji tedd ji, kullama awtaari bépp samay aajo. Nee na ginnaaw loolu maa ngi sàkku ci suñ borom mi aji tedd ci guddi gu màgg gii mu fajal ma mbooleem samay aajo yépp. Yaa rabbana, yow suñ borom, bi fadli haadil laylati ci ngëneelu gile guddi, fastur sutural maa ibiya samay ayib, wasma déggal xawlati sama wax ja. Yow suñ borom, maa ngi lay ñaan nga defal ma sutura ci mbooleem samay sikk ak samay ayib ci guddi gu màgg gi, te nga suturaal ma samay bàkkaar yépp. Yaa rabbana, yow suñ borom, bi fadli haadal yawmi ci ngëneelu bi la bis, aslih yewenal umuur yi samay mbir, Wa umura qawmi, ak mbiri samay nit. Yow suñu borom, maa ngi lay ñaan ci bis bu màgg bii, xëy na bis bi taalif xasida gi la ci jublu, nag ma yewenal samay mbir, yewenal mbiri sama mbooleem aw xeet, muy sama nit. Yaa rabbana, yow suñ borom, bi fadliha, ci ngëneelam moom guddik laylatu xadr, ek fi fegal ma kullama, lépp loo xamante ni yaduru nii dana ma lor. Walil huda ijaal sulama, wali def, wali jaal def, wali wajaal ta nga def lii ñeel ma alhuda ak njub, sulaman bi ab escalier, muy ab yéegukaay. Yow suñu borom, maa ngi lay ñaan nga suturaal ma ci ngëneelu wee guddi gu màgg gii di laylatu xadr, ci lépp loo xamante ni dana ma lor, te nga defal ma ak njub mu doon escalier boom te ni ci lay yéegee ba àgg ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Yaa rabbana, yow suñ borom, bi yumniha, ci ab barkeem moom guddig laylatu xadr, hëb mayal liya ñel ma aljinaana ajana ya, wa tahiran ta nga laabal liya ñel ma aljanaana xol ba. Yow suñ borom, maa ngi lay ñaan ci barkeb guddig laylatu xadr gii, nang ma may ajana ya te laabal sama xol ci lépp loo xamante ni mooy ab gàkk-gàkk wala sikk soo xamante ni da nekk ci xol. Yaa rabbana, yow suñu borom, bi jaaxiha, ci darajaam moom guddi gii di laylatu xadr, hëb mayal lii ñal ma walil ummati ak xeet wa fi daare ni ci ñaari kër gi, ci ñaari kër yi annuuray ni ñaari leer ya, muy leeruk àdduna ak leeruk alaxira. Yow suñu borom, maa ngi lay ñaan ci barke guddi laylatu xadr gu màgg gi, nang ma may mboolem xeetu yonte bi alayhi salaatu wasalaam ñaari leer, muy leeruk àdduna ak leeruk alaxira. Wasluk te nga soob binaa ci ñun nahja najaaxin yoonu texe wa falaax, nahja najaaxin yoonu texe wala yoonu réussite, wa falaax ak texe. Wajzub te nga ñoddi xulubana suñu xol li zuhdin jëmee ko ci dëddu wa salaax ak mbaax. Yow suñu borom, maa ngi lay ñaan nag ñu soob yoon wa nga xam ne mooy yoonu am la ngay sàkk akuk texe, te nga ñoddi suñuy xol jëmee ko ci dëddu àdduna akuk mbaax. Waaw li naata nga méngale ñu saadatan ak texe te dumu gog dana sax, wal fadla ak ngëneel. Yaa man e yow ki nga xam ne yadumu dana sax, yaa man e yow ki nga xam ne yadumu dana sax mulkuhu ak nguuram. Yow suñu borom, yow mi nga xam ne yow la sa nguur di aji sax, maa ngi lay ñaan ci guddi gu màgg gi nag ma méngale ak texe goo xamante ni day sax ba faw ànd ak ngëneel. Wasalliyan te nga julli xayra salaatin ngën ji julli wa salaamin ak sëlmal ala alladi ci ka xam ne min duurihi daaru salaam, bokk na ci ay këram kër ga ñu tuddee daaru salaam. Daaru salaam nag kër la ci këri àjjana ya. Muhammadin Muhammad baabil huda buntub njub, naa firrada aji dàq ja alkene, naa ilmada aji naa yi mooy aji soril almada, mada mooy xaaya mooy daytalu rek yamukaay ba. Jaalit du jaa aji wuññi lëndëm lëndëm ya, muswarada dirub ba nga xamee ne rod na. Wal ali ko ñoom wa sax bi ak i saxaabaam, wa man ak xam ne daa ñeel ñaan na laka ñeel na, wa ma aba fi wag mi ngi dellu man ka xam ne daa ñaan na bil fawzi al azimi ci ak texe gu mag. Mu ne kon daal jullil ak sëlmal ci ngën ji yonte bi alayhi salaatu salaam mi nga xam ne bokk na ci ay këram daaru salaam, te moo di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy buntum njub, ki dàq alkane, ki nga xam ne moo sori lépp loo xamante ni mooy daytal ba, ki nga xam ne moo ñoddi mboolem lëndëm lëndëm yi. Te nga julli tamit ci ay ñoñam ak saxaabaam. Fii wak aji ñaan ji mi ngi lay ñaan tey tuufu ca texe gi nga xam ne mooy texe gu mag a mag. Mu daal di koy tëjee nag subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mooy tudd naa sellub borom bi subhaanahu wa taala mi aji tedd waleef li nga xam ne moom lañ koy melal. Yàlla na Yàlla julli ci mboolem yonente yépp te defal leen jàmm ak cant ñaan la Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne mooy borom bindeef yépp.